Tombé du moytu xeer. Booy yéen a kat xeer.
Way deew. Gars yi ñoo bëgg dund de.
Ay waay booy. Booy yéen ay doomu haram. Gars yi daw nañ de. Allahu akbar. Allahu akbar. Ay yàlla. Ay yàlla sàmm ñu waay. Ay yàlla sàmm ñu waay. Ay yàlla sàmm ñu waay signature ba. Ay Baye Ndiaye lu ne yaa koy woote. Ay lamb ji waay. La presse. Oy do. Booy ñoo kat mer. Bilaay booy yey dooma xaj. Gars yi débranché nañ de.
Ah, sa gaa yaa ngi nii. Waa MCS yaa ngi nii.
Buur géwal. Buur waay. Buur waay. Buur waay. Ay waay buur waay. Yéen da ngeen di woote kaani ba kaani ñëw ngeen bëgg a jënd glace. Da ngeen di woote kaani ba kaani ñëw ngeen bëgg a jënd glace.
Lii mi ngi may fàttali Coly Faye 2.
Maa ngi yow la woon sama siège ba ak kéwél.
Coly Faye 2 ak kii ak Kiwal.
Ah.
Ay waay waay ye.
Woote kaani ba kaani ñëw nga bëgg ko def glace.
Iblis lu mu fiy wut man woowu ma ko.
Kañ ngay tàqale koog lacrymogène?
Xaw ma lu mu doon la te Iblis man woowu ma ko fi tey.
Ah.
Tey déggoo man yàlla seytaane xeb doole waxuma ko.
Mais kaani gi nag kaay ma wax la kaani saa yi ñu ko defee ci signature fii lay mujj.
Ah
Kan muy ni kaane?
Ba booy bee rakk saa kees bi.
opposition bu bees bi da laa yërëm.
Ah.
Lacrymogène yi.
Ah mbaadu saf na de. Tey buur. Tey buur gis naa 100 mètres Mor Mbaye géwël gi production.
Caam seen ca suufu ko ñu mbaraam.
Caam se président de go ah go gis na Gora Ndoye.
Caam nee naa ko.
Gis naa président 100 mètres président. Gis naa yooyu.
Police nationale dañ ko respecté parce que à chaque instant ndaw ñi bàyyiwaat dañ leen di def dafa doy waar. Avenir u Sénégal, avenir u Sénégal nekkul ci banditisme. Lamb maa mandat dépôt dox ba jël immeuble bi bandi sàngam ko lamb du affaire de bandi, lamb affaire de noble la. Sama papa bëre na ba bàyyi mos def lamb ñeneen ak ñeneen def nañ bëre nañ ba bàyyi mos def lamb. Lii ñu leen defal tey, lii ñu leen defal tey, Modou Lo bëre na ba bàyyi bëre amul, bàyyeeku bëre sax mi ngi. Balla Gaye bëre na ba fu mu toll nii mos am plateau bu mel nii, tegal la orchestre, tegal la ay nit ñu civilisé, am la biir grand théâtre, defal la événement tey di bisu samedi pour jaay la sa bis.
Buur a ngi jooy mi.
Ñu leen doon sauvé, dañoo war na sauver honneur bis bu toll nii.
Buur a ngi jooy.
Doy na waar.
Buur a ngi jooy.
Buur a ngi jooy. Jooy kaay leen.
Buur a ngi jooy.
Wuy ma waxuma la jooy.
Balañ laa dimbali da ngay jàppale sa bopp, balañ laa mën a jàppale, balañ laa jàppale da ngay jàppale sa bopp.
Yaa doon ñaan seytaane xeeb doole de.
Bu daal sëq sànni tey ngay jeex.
Waaw buur da yaa doon wax sa yàlla seytaane xeeb doon loo sentir tey.
Yaa doon yàlla seytaane xeeb doole, yaa ko doon wax de. Te lii daa am kaan.
Buur a ngi jooy.
Mënuñu opposition bees bi laa yërëm.
Déet waay.
Lacrymogène yi.
Bés bu tàkkee.
Est-ce que Macky bàyyiwu ko fi? Lacrymogène neex na xatt de.
Waaw buur, ma ni ndax kontaan nga am déet?
Kànjee ngoog.
Yaa doon wax yàlla seytaane xeeb doole.
Kànje bu daal sëq sànni tey ngay jeex.
Ah, yaa ko doon wax de, ñu ngi nii di jooy.
Wuyul Medu nee na ku daan sëq sànni tey ngay jeex.
Tey jeex naa ju. Allahu akbar.
Tey bi ma la gënee gis nga muuroo sees bi man damaa jaaxle.
Mag laa nag, damay mag.
Waaw.
Man ca grève 68 ba dama ko fekkee.
Yor ñetti soxna boole. Mais tey bis bi Ada Fass ak Liss Ndiago yàq.
Sama magal li mën na sotti.
Waa du wax ji ne du yomb. Bët yaa ngi jooy.
Magan. Magan. Kaay ñun dañoo am leneen lu ñu war a wax.
Li àndut ak wax. Buur, ndax doo baax kontaan.
Buur, waxuma la. Buur, buur, gëmal yàlla buur, ndànk rek. Tuddal yàlla, waxal allahu akbar.
Buur a ngay jooy.
Allahu akbar ngay tàllaloo.
Mais buur looy jooy?
Waxal allahu akbar buur. Buur, waxal allahu akbar. Bu tay moom doo wax yàlla seytaane xeb doole, waxal yàlla seytaane xeb doole.
Iblis ñëw na.
Iblis ñëw na de, ñëw na tay.
Loo wër Iblis.
Tay Iblis ñëw na buur.
Mais ñaari booy luy seen problème lan la?
Mais buur nag lii bett la woon parce que bi nga gisee ñaari camp yi fi ñëwee taxaw position bi ñu taxawee.
Kaani jël, est-ce que du kaani?
Mais nag pourtant ñoom géré woon nañ du début à la fin.
Ah
Jërëjëf. Ah Lamine. Ah.
ah ah nga ne pourtant
Damaa gisul sax la. Waay waay li may xaw ma ci dara waay gëkk la kër ma seen mag may bëgg a rey nga bëgg ma rey ay combat.
taloo ko de njariñ loo fekkee de.
Yaa
Mais lan nga ñuy wax ci tey daje bu mag la woon bu waroon taaral làmb,
waaw. Adja sa bët yaa ngi jooy, maa ngi jooy nga bëgg.
mais malheureusement ce qui s'est passé s'est passé.
Jili moo doon woote guerre.
Ban gis-gis nga ci am?
Waaw. Yaa doon woo seytaane. Seytaane ngi.
Waaw, ban gis-gis nga ci am tey li xew?
Ci la ci la. Non, image bu malsaine la boo xam ne kenn du ci d'accord. Mais aussi bu ñu fàtte ni que lii yàgg na ci làmb. Làmb dafa xaw a bari tension. Nous regrettons li am nii. Heureusement ba jugewul ci ñun waxkat yi. Waaw, jugewul ci ñun chroniqueurs yi. Il faut que ça soit clair. Xëj na bon ñaari mbër yi jëm nañ ko gérer, jëm nañ ko gérer. Mais il faut que ñu xam fi ñaari xale yu toll. Ada Fass ak Liss Ndiago dina am épisode 1, am épisode Modou Lo Balla Gaye la du jeex. Donc bëggeewuñ ko nii vraiment. Boo xoolee investissement bi fi am, le promoteur a dépensé des millions pour que affaire bi am. Xëj na bëggoon na ci boole le public, moon nañ ko defee comme nañ ko daan defee, te bu boobaa dara du xew. Mais jàppoon na ni que xëj na war nañ ko mën a defee nii, mais malheureusement fi mu terminé neexuñu. Donc nous demandons pardon surtout ñu doon seetaan, nous demandons pardon aussi au CNG. Sincèrement bëggewuñ ko woon nii pour dire vrai. Adja xeer ñëwul de.
Non, xeer ñëwul.
Ah.
Buur moytu, sëggal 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 buur, xeer a nga ñëw.
Mais buur, communication bi, est-ce que waruñu woon xaar lii bu ñu demee ba ci wax waxu bakkan ne dee moo ma gënal ma daanu?
Waa xam nga loolu mbër yàgg na ko wax nag Adja. Loolu du su ma naree daanu ma dee moom ma ko gënal. Loolu du jàpp ma ni c'est une raison bu war a mën a tax tey lii am. Mooy que bu desoon ci ñaari mbër yi rek njëkk nañu jàkkaarloo, y avait pas tout ça. Mais tey bi mu demee ba public bokk ci, tu sens ni que ñaari public yi dañu am benn démêlé ci seen biir. Liss li mu toog fii yëpp ñu ngi koy sànni, Ada Fass li mu toog fii yëpp ñu ngi koy sànni, te boobu jógewul ci biir. Mais quand même Liss mu ngi gérer, Ada Fass mu ngi gérer. Donc bi ñu yéegee nag ci kaw bi ko Liss ba ma xee Ada Fass dóor ko, ci la nag affaire bi commencé. Mais quand